Jërëjëf suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, une télé, une vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu jàkkaarloo waat ak yéen, mbokk yi, ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, tey nag dañu dugg si Pikine ginnaaw raay, fekk fi un grand champion, fekk fi ndaanaan, fekk fi koo xamante ni waaw champion la woon ci wàllu làmb, génération la ñoom Lang Sané la, génération ñoom Pape Gueye, nekk ndaanaan, Mansour Diop ndaanaanam, waaw làmb reconnaître na ko. Tey moom la ñu seet si tey. Mbokk yi, ma dugg si fii ginnaaw raay, ñëw fekk fii ci salle bu mag bi nga xamante ni moom mooy Sahel Fitness. Waaw, Sahel Fitness mi ngi nekk fii ci biir ginnaaw raay. Ginnaaw raay, boo duggee tunnel bi ba génn rek, jël sa gauche, tali karo bi, yaa ngi ci Sahel Fitness. Tey Père laa fekk pour fas yéene am ak moom benn waxtaan bu neex ci wàllu làmb, làmb dimb ak làmb tey. Maa Père, fii ma la fekk nag.
Sahel Fitness ginnaaw raay, boo jaaree ci tunnel bi ci suuf rek, boo génn rek yam nga ci salle bi. Ginnaaw raay nag mooy Pikine. Sportif yi nekk ginnaaw raay, yi nekk Pikine benn lañu. Rafet na ma ñëw fii pour maanaam jaar ci salle bi, xool salle bi, ma xam nu mu demee. Ñoo fekk fi si nag samay jarbaat yoo xam ne ñoom moom salle bi ak samay doom. Ñu ñëw rek, ñu ne ma dañoo bëgg nga ñëw fi laal fi benn séance. Beneen bi ki des mooy Bekkaay Mbay mi nga xam ne suma gaayen la, yow di sa nijaay, nekk sama xarit, bëgg programme bi ngir Lady Tigre. Moo tax ma ñëw fi tey pour ñu defe ko fii ci gannaaw raay, wan xale yi nga xam ne si jeune lutteurs yi lan mooy yoonu entraînement ak nan la mbër di def ba am doole. Ñu def ci benn tuuti séance rek, maanaam nga xam ne si dañ koy def rek. Sonn naa sax nag parce que le matin bi dama doon entraîné, waaye Bekkaay lu mu soxloo wala salle bu nekk Pikine lu mu soxloo, danaa ko def. Wax dëgg Yàlla, moo tax ma ñëw fi tey pour ñu def fi benn séance d'entraînement boo xam ne dina xaw a neex.
Mais Père, ak âge bi ak génération bi nga bokkoon, xam nga, te ba léegi macha Allah nga mën yëkkati loo xamante ni xale mënu koo yëkkati, lan mooy secret bi quoi?
Non, du question sax ay xale mënu ko yëkkati, mais nit ki ak bëgg-bëggam. Ñun suñu bëgg-bëgg mooy entraînement, suñu life mooy entraînement, entraînement mooy suñu bëgg-bëgg. Te nit da nga war di entraîner, ndax âge ñu yor dañ koy def âge, mais taxul ñu wax âge benn bi. Nit war naa mën a entraîner ba ëpp lu ëpp âge bi ngay entraîner, def salle de musculation. Comme la wax ba boo demee États-Unis wala nga dem France, am na fa ay anciens champions yoo xam ne ëppal nañu 1960 lañ juddu wala lu ëpp 1960, di yanu lu diis, di entraîner entraînement africain. Nag moo tàmm saa yu day def dara rek ba ci biir, bu demee ba jël benn âge wala mu bàyyi lool rek, daal di commencé bàyyeekoo. Man nag dund ma lool. Li may dund mooy entraînement laa gëm, le matin et le soir moom laa gëm. Te damay gëm sax ne bu ma ñëwee vacances ci lay gën a neex ci man, tax ci lay gën a am temps ñoo entraîné fii, wan xale yi, jàngal leen. Normalement li Baye Bal dafa baax di wan xale yi lan la ñuy entraîné, naka la ñuy amee doole, lan moo tax doole di jóg ak ci yan matière nga war di entraîné doole. Loolu dafa baax, loolu dara.
Kon Père, dama lay bàyyi ñu dugg ci biir, ñu def quelques séances d'entraînement, nga war nga wan xale yi.
Ma presse bi, waaw, sartel ma presse bi.
Boy Niang ca Thiès amoon na fi doole te mbër Aliou Seye ca Waalo ak a bëri woon doole te teel a laare baaxu góor la bëri cosaani mam la. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la yaay. Tubaabu joor ak a bëri woon doole, ku mu door nga daan. Manga fa dama amoon na fi doole, daan door daan. Papa Diop ca Pikine amoon na fi doole, Papa
Sargal di way wee. Yande mbaro yutu fanandinke. Yande mbaro yutu fanandinke.
Kii appareil bi lii la ñuy wax pull-over. Pull-over yow la ko koy liggéey. Merci beaucoup. Xam nga kii pull-over boo paree nga wax pull-over lu muy liggéey. Comprendre
Tarata tarata sinangindo
Nga gis nga jóge ci poli bi ñëw ci bii. Li nga doon def nii mooy lan?
Man li may def travail d'atelier la. Ku am condition physique moo koy liggéey ci xale yi. Teg teg yi ñett. Teg teg yi maanaam def fii dem taxawaalu. Bu dee da nga am condition physique, loolu du yoon ci entraînement lutteur. Travail d'atelier moom nga moom. Maanaam yéeg tànk, wàcc tànk, yéeg kaw, wàcc kaw, def pull-over, wàcc pull-over, demaat tànk. Ba quatre séries, ba trois séries yëpp jeex. Boo dee jeex ci lañ koy xam. Boo tàmmee travail d'atelier en tant que lutteur, boo tàmmee travail d'atelier, soo ñëwee le jour de combat boole ko diin ak géej, soo ñëwee le jour de combat boo taxawee da ngay xam ne da ngay gëm sa bopp, da ngay xam ne am nga coffre bu wér. Mais koo xam ne mënul def trois fois yi, ñett yi, aller retour nii, tourne nii, amuloo condition physique. Loolu la tubaab bi wax travail d'atelier. Travail d'atelier mooy liggéey boo xam ne si matière par matière ngay liggéey, nga di ko wër nii, yéeg fii rek wàcc fee, yéeg fii wàcc fële. Loolu lutteur bu ko mënul rek jàppal ne amoo coffre. Xam nga sax yow, xam nga li ma la wax. Un lutteur boo xam ne dañuy fay ay millions, nga ñëw te bu liggéey presse ñëw taxaw fee di doxantuwaat, amoo coffre. Nan dem.
Mais bi nga def nii lan la mën a dimbali ci
Kii pull-over la. Ba bàyyi baal la, kooku mooy liggéey dorsal bi. Boo gisee mbër mi dox ñu ne kii day ngand ngandeloo, boo yàggee ko nii, c'est parce que dorsal bi moo génn mel ni laaf. Soo paree foofu ci dorsal bi ba pare daf ko dorsal la ba pare lii lay génn ba pare liggéey kaay yow. Soo ko defee du ko mën a wane. Dorsal mooy lii omoplate. Lii bu génnee nii ba pare, parce que li pull-over bi dafay liggéey lii ba pare di liggéey le trapèze, moom lay boole di ko liggéey. Loolu bu génnee nag ànd ak triceps, nga liggéey triceps ba mu ngand ba yi rëy, biceps bu rëy, bu àndee dajaloo moo waral nit ki dox di def nii, ndax biceps bi dafa taqaloog dorsal bi. Moo waral ngay dox di yàngee ko ñu naan kii dafa bëri ngande, fekk bëri wala ngande, dorsal bi moo génn, biceps triceps bi génn. Loolu moo waral loolu. Jeex na.
Waaw, pour mu leer, waaw. 3, 4 a ngi noonu. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waaw. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waaye père waay ah muy 20. Lii maanaam lii dafa war a am séance lu ciy liggéey wala da ngay def ba sonn rek bàyyi.
Kaay yow mu wan la. Kii dafay liggéey adducteur, écarte sa tànk nga yem sa tànk. Fii dafa am sidit, fii daa am sidit. Sidit bi su amul doole moo waral ñuy jël sa tànk te doo ñemee résister, wala ni daw 400 mètres ci diggu làmb ji sa tànk tag dagg, parce que fii amul doole. Beneen bi ci des mooy lii, da lay jox lii. Xoolal fii, lii mbër bu ko amul amoo doole. Te lii li koy ñàkkaloo mbër mooy jigéen.
Mais père, lan lay wax?
Parce que Alaaji Malick, fii loolu mooy fesse derrière.
Derrière.
Moo ëpp importance ci mbër. Mbër bu ko am, ku jël sa tànk da koy bàyyiwaat, ndax soo ràccee mu bàyyi ko. Bu bëggee dina bàyyi, bu bañee dina bàyyi, ndax doole fa ne. Adducteur bi lay liggéey ak fesse derrière ba pare. Fii kaay, fii lii, fii naq bi ak fii tànk bi dafa am séparation de sidit. Bu fekkee ni jàpp na, dafa war am benn crochet boule boo xam ne mooy nekk ci diggante bi. Boo liggéey ba mu jàpp la wax dégg kon si yaa ngi dégg. Loolu mooy li am. Loolu soo ko amul en tant que xale la wax, mbër amoo doole. Déedéet, jox ma fii.
Un, un.
Une.
Deux.
Trois. Quatre. Cinq. Voilà. Six. Waaw. Sept. Huit. Ok. Neuf. Et 10. Waaw.
Ba tey yaa ngi liggéey dorsal, ba pare di liggéey la omoplate bi, dorsal ba tey. Ba tey yaa ngi liggéey triceps, trapèze moom ngay liggéeyale, ba pare di liggéey ensemble épaule. Loolu lay liggéey. Li muy liggéey dafa bari. Kii boo ko dee liggéey, même nit bu la solee, boo bokkee loxo bi rek du dem. Bu la bëggee yóbbu ci kaw doo jóg, ndax am nga dorsal ba pare am nga triceps.
Lii kon lii am na njariñ.
We kii mooy nit. Saal boo dem te amul lii, ñibbil, bul fay, demal ñibbi. Lii mooy poli.
Poli.
Poli ngi nii te yamul fii de. Poli dafa am bii derrière, am bii devant, am bii fermé. Fermé bi mooy xar dënn bi, am bii fermé ba pare muy xar dënn bi moom tamit, ba pare di liggéey digg ginnaaw gi, ba nga xam ne digg ginnaaw gi day def aw yoon lay def tàmm. Loolu mooy doole. Non, jiga woo ko, bu ko sax jéemaam, boo ko jéemee ab da ngay gaañu, ndax tàmmuloo ko. Dèjà bi ma téye fii daa mel ni éponge.
Sey ca Waalo ak bëri woon doole te teel a laare baaxu góor la bëri cosaani mam la. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la yaay. Tubaabu joor ak bëri woon doole, ku mu door nga daan. Manga fa dama amoon na fi doole daan door daan. Papa Diop ca Pikine.
Waaw, loo wax?
Non père, man kay wax dëgg Yàlla, man neexul ba neexul, mais man xam naa ni ndaanaan nga, te sénégalais yi ñuy seetaan tamit xam nañ ni ndaanaan nga, ndax père, tey li nga fi def, am na xale yoo xamante ni 2000 la ñu juddu waaye mënuñu ko de. Lan mooy secret bi?
Secret bi mooy lii suma rêve la, dama ko bëgg. Salle de musculation dama ci judd, yaru ci. Suñu kër di kër champion Pape Diop Baston, jàngal ma lii, ma ànd ak ay moromam, ñu yaru ci lii, màgg ci. Ba pare bi ci des mooy yàquñu suñu bopp nag. Dañu mës a rêvé ni rek bu ñu bàyyee làmb tamit war nañu mën a continuer ci salle de musculation yi di ci def. Man su ma nekkoon Sénégal, damay liggéey ci salle de musculation yi, dama fay, may defar mbër ba pare ñu fay ma, ñu defar mbër bu ñu fay ma.
Père, yàquñu suñu bopp ci naka? Parce que ñi seetaan, am na ci xale yoo xamante ni lii dañ ci war a jël exemple.
Nangu entraîné rek, jël entraînement def ko muy sa xarit, bañ a xaar combat ba mu ñëw ngay entraîné. Boo xëy la matee nekk ci salle, su ngoon jotee nekkal diit mbaa géej wala nga contact sans nga am combat. Soo amee combat daf lay fekk nga am doole nekk ci yoon wi. Li ki des da ngay raay rek ndànk muy ñëw, ngay lekk sa xaalis, di lekk lu neex, di naan suukar, di def li nga bëgg a def, di entraîner normal. Waaye nag bul gis jigéen, waaw.
Day yàq lu bari.
Yuuf, entraînement bii may def ni ak jigéen, xam nu mel, kenn mënta ñàkk bañ wax ak jigéen.
Waaye xam nga nu mu mel, boo ko tegul ci yoon di violer loi, sondeel boo jël teg ko ci taatu taal, nu muy mel? Ñeex na. Da ngay ngaddi di rëy di xees, defe ne yaa nga fa fekk ngelaw nga yoroo dara. Fa ngoo xam ne nga ñëw ci làmb ji def benn contact, da ngay xëm, doo am dara, da ngay xëm.
Doole intérieur nga dul am.
Intérieur mooy gëj a def femme di entraînement intensif, ay tànk ak kaw. Ñu bëri, mbër yu bëri ñu ngi liggéey kaw rek. Kaw dafa yomb liggéey, da ngay ngan rafet, mais intérieur liggéey mooy tànk. Xol lay jàpp, neexul liggéey de, lii neexul liggéey. Demal sa benn morom nga ne ko kaay liggéey tànk, du liggéey, day dee léegi. Séquence la ñuy def. Kon ba ma bàccal la fii benn 10 wala 12 biceps. Non, non, bàyyi ma bàccal la benn biceps, biceps bu saf, ak liggéey la benn triceps. Gars yi, salle baa ngi nii, ginnaaw raay Pikine, ñoo ko moom. Sahel Fitness, cité 1, cité 2, cité 3, cité 4. Salle baa ngi ni, ñëw leen. Ku bëgg entraîné ñëwul fii. Ki ko moom ku am yërmande la, xale la, jàpp na njàmburam, am na jom. Bàyyi bàlla. Kon Sahel Fitness a ngi nii, salle baa ngi nii, gars yi, gannaaw raay ba mu jeex, Caaroy géej ba mu jeex, cité 1, cité 2, cité 3, ñëw leen. Lu waay bëgg ci ñime entraînement, ñëwal fii. Waaw, Père Mansour Diop moo lay wax loolu.
Ma bàyyi la nga eggale après. Waaw, Père Mansour Diop moom mooy poli noonu. Gis ngeen ko léegi, poli na 100 kilos, def 150 kilos, nee na léegi mi ngi ci 200 kilos. Waaw, kooku mooy sunu père Mansour Diop, mu sunu père Papa Diop Boston. Ah, ndeysaan. Waaw, père ay presse noonu 200 kilos. Lii ragal du ko def, ragal du ko def, ragal du ko def, père. Lii ragal du ko def. Une.
Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf.
10. 10 pour papa, pour Père Mansour Diop. Mais nag père, neexul ba neexul, mais ndaanaan nga nag quoi, vraiment, macha Allah. Man je Je touche du bois.
Nga de. Ak yow ak na yow daanaan nga de.
Parce que man ku ma ne woon di nga presque 200 kilos, man du ma ko gëm.
Bay balla, man nekk ma forme sax, mais man damay pousse le pour 200 kilos. Lii ma def nii, damay def lu ko ëpp. Lii suma an sama bëgg-bëgg la, dama ci juddu. Dama am 10 ans nekk salle de musculation, nekk ci taatu Pape Diop Baston, di ànd ak moom, nekk xale, ak Balla Beye 1, ak Mbacke Ba, ak Dégol. Ñu ne ci lii, yaru ci ba toll ni ñu toll. Ñuy sant Yàlla nag bu baax. Waaye nag boo xam ne lii dama ci juddu, rêve la ci man, dama ciy kontaan. Te lépp loo xam ne dafay suuxat loolu rek, maa nga ci biir ci matière d'entraînement, caaxaane ma ko. Ñu ngi nuyu Bekkaay bu baax nag, di ko xam ne ko lii bu ma ko defee dañ ma ci war a fay, mais Bekkaay moo tax ma def li bay bal la, loolu la quoi.
Sa xarit.
Sama gaayen Moustapha Gueye di suma rakk. Kii ca
Le deuxième tigre de Fass.
Waaw, le deuxième tigre de Fass. Ak kii ni ko xati Mbay nan.
Mbay Fall. Oh, Mbay Fall, mon grand, suma tons. Ah, nit ku baax moom tamit.
Waaw, ñoo Waaw, ñoo ñëw tax may def lii quoi, ndax comme bëgg nañ ko rek naa leen ko defal quoi.
Maa ngi koy nuyu au passage. Non, kii ay du tigre la jël.
Waaw, jeex na, mi ngi noonu.
Tigre.
Waaw, jeex.
Mais di nga toog une semaine, semaine boo xam ne doo ko entraîné?
Su fekkee ne dinaa ko def tamit, gàtt gàtt lu mu gàtt gàtt, dinaa dem diin wala ma dem géej, def assouplissement, def nage bu neex, marche au canard derrière, marche au canard devant, marche au canard à côté gauche et côté droite, saut derrière, saut devant, bu ci nekk ay série lay àndal ba mu jeex, ma def abdominal, appui avant, ba mu jeex ma ñibbi. Ma defee lii, départ ko nii, après ñëw légère, muy gën a woyof quoi. Pourtant boo jógee fii nii, su ma jógee fii nii, salle laa jëm, damay defaat salle.
Guddi ko ñoom boo mooy sax bi ne fa. Fa laay dem bàcc fa di ci ay maintien, ay avant-bras, ay kii yooyu laa ci fa quoi. Salle baa ngi nii, salle bi nii nii. Sahel Fitness, ku bëgg entraîner ñëwul fii ginnaaw raay, muy Pikine ba Caaroy Géej, cité 1, cité 2, cité 3, ba keroog nga egg cinéma Vox wala cinéma El Lal. Ku bëgg entraîner ñëwul Sahel Fitness. Boo ñëwee gannaaw raay rek, boo jaaree ci suufu tunnel bi rek, wàccal ak si nga salle bi. Suñu rakk, suñu jarbaat, suñu doom moo fi ne, am jom, am fulla, nangoo entraîner, bëgg xale yu sportif yi di entraîner, bëgg mbëru làmb yi di am doole, di leen indi victoire yi yéen waa Pikine. Kon gars yi, salle baa ngi ni, Sahel Fitness.
Maa ngi lay nuyu.
Ma ne ko suñ papa ji dañ ko yàgg a seetaan. Mun naa si ñu gën a bëgg tax ñu bëgg entraînement si la. Boobu mooy tax ngemb wetu école Seynou Tall fi salle bi njëkkoon nekk, ñu nekk xale bu ndaw di fa yow di fa seetaan si, waaw.
Mais naka ngeen di dund, naka ngeen dundee fii salle bi ak mbër yi ak ku bëgg a ñëw ci salle bi, ndax na inscription bi la?
Waaw, salle bi de moom, wax dëgg Yàlla, comme Guinaw Rail dafa am loo xam dafay manqué. Athlètes yi fi nekk newul mbër yi kese quoi, ndax am na ay rugbyman yu fi entraîné, ay judoka, lépp ñoo ngi fi di fi yow. Li ñu daan uti ji si biti léegi moo ngi fii si biir. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, am na ay mbër yu fi jot a jaar nag. Waaw, yu fi jot a jaar ñu entraîné leen. Peut-être ñu ñaan Yàlla rek salle bi gën a yokk. Waaw, gars yi def benn mbooloo GIE, fexe ba salle bi taxaw. Waaw, li ñuy uti ji feneen moo ngi fii nii. Waaw, ñu bañ a xeeb fi ñu dëkk, ndax ñi fi dëkk ñoo war a mun a jëmmal fii nii. Waaw, may wax benn affaire, surtout mbër yi, nekkul ne da ngay voyager rek nga nekk professionnel. Professionnel yaa koy def sa bopp. War nga teel a yow entraînement, say accessoire, muy gant, muy ceinture, muy lépp, war nga ko mën a préparer. Ak tam surtout hygiène de vie, ndax bu ñu jëlee suñ papa Mansour, âge bii mu am ba pare nekk ci, boo xoolee hygiène de vie moo ko may quoi. Surtout ñu war a mun a bàyyi yenn produits yi ñuy utiliser yu baaxul yi, ay anabolisants yeeg yenn yi xamul. Nit ki mun nga am masse bu rëy te doo am force, te sa xol bi du liggéey. Waaw, mbëri daal nañuy liggéey wàllu athlète. Waaw, nekk athlète moo tax ku mel ne Boy Niang ñu koy exemple la quoi, ndax kooku dafa athlète. Ndax mbër newul ne da nga war a ponkal rëy, bu ñu la dawee 100 mètres doo mun a daw, doo mun a tourner, doo mun a def position bu nekk war nga si mun a jëlee. Voilà, loolu daal ñoo ngi ko si wax tamit quoi.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen tey si dalal nañu ndaanaan, dalal nañu champion, dalal nañ koo xamante ni tey sénégalais yi découvrir nañ. Peut-être ñu ci bëri dañ doon dégg Mansour Diop, wala ñu ci bëri mosuñu ko gis mu nekk ci yenn salle yi, amal yenn séance d'entraînement yi. Tey gis ngeen ndaanaan bi, wane na boppam wala waneeti na boppam peut-être, parce que champion la boo xamante ni maanaam axlu làmb gépp ñoo ko reconnaître. Waaw, seetaan nañ combat am contre Ibou Ndapa, ndeysaan, mu nekk un grand champion boo xamante ni. Père, dama bëgg ñu nga ñëwul ñu tuuti ci làmb démb ak làmbi tey. Làmb démb ak làmbi tey, lan mooy seen différence?
Différence bi mooy ñu ko doon seetaan ak ñi koy seetaan léegi duñu benn. Bu njëkk ba dafa amoon ay driyanke yu jigéen, am ay driyanke yu góor. Driyanke bu jigéen ak driyanke bu góor mooy ku driyanke bu ñu ko wax rek mooy ku bëgg boppam, respecté yaramam, respecté jëmmam, respecté ni ñuy doxalee. Bu njëkk ba Sandaga fa la amateur yi nekkoon, ak marché ci leen ak yeneen marché yi ak Pàkko Lambaay, ay boromi xaalis yor seeni teranga di dawal oto yu rafet. Bu làmb otee rek ñoom boo boole woon ñaari ganaar sax ñu ñëw, làmb leen ñor rek nañ ñëw ci spectacle làmb ak ambiance su làmb boobu. Loolu moo am. Bu dimanche jotee rek dañu gaar seen oto yu rafet, sol lu jekk, mu jigéen muy góor, ñëw toog seeni place. Ki ñi supporté ñii, ñi supporté ñii, kenn du saaga ndey nit. Dañuy tooñante sax di xaxaloo, di reetaan, di seetaan làmb muy neex. Soo bu làmb jeexee rek ñu yuuxandoor ki diw daan na, diw daan na, ko ci nekk taal sa oto ndànk ñibbi sa kër. Doo génn ci biti fekk ñu toj sa oto. Doo génn ci biti ay nit yu yor jaasi wala paaka dina dogale di la xeex ak yow. Doo ubbee sa magasin di jaay, kenn du ko toj, kenn du ko yàq.
Mbëru làmb yu jëkk ya ak mbëru làmb yi léegi, neew ma sax am nañu différence. Différence bi ñu am rek mooy ci matière d'entraînement. Ñee bu ñu amaan combat dañu entraîné, suñu amul combat dañu entraîné. Seen liggéey moo doon làmb. Bu ñu xëy la matee ñi nga ca saal ya, su ngoon jotee ña nga ca écrit ba di contact ba 8 heures jot. Foofu la ñu wuteeg mbëri léegi. Mbëri léegi boo doon calculer, bu ñu doon 100 mbër, ñaari mbëri ciy def loolu. Ñi ci des ñëpp, bu ñu amee combat la ñuy préparer combat, bu amul combat dañuy dem toog seen kër, ànd ak seeni xarit, nekk ci yu neex, nekk ci seen temps ba mu jeex. Bu ñu gisee combat rek commencé entraîner. Foofu la ñu wuute. Tey bu ëllëgee boo ñu waxoon tey ni la Souleymane Diaw, Madiaw Ndiaye, Ousmane Ngom, Samba Diaw, ñooñu nga xam ne ñoo formé écrit Waalo. Tey bu ñu la waxoon nit ñi meloon te bu ñu doon ñëw ñoom ñeent tey ànd, dañuy ñëw rek rek la ko ñibbi.
Ñoom ñooñu ñëpp ñu fi lim ñëpp écurie Waalo lañ nekk.
Waalo ñoo formé Waalo, ñoo boo taxoon ñu wax Waalo. Souleymane Diaw, Madiaw Ndiaye, Ousmane Ngom, Samba Diaw, ñooñu ñooy Waalo. Ousmane Ngom, ñooñu ñooy Waalo. Ñoo tax ñuy wax Waalo. Juróom la ñu woon rek. Waalo Waalo di supporté bu kii bëri tey ku may ëllëgee bëri, dañu bokkoon sax ay adversaire nag. Ñoom ñëpp bëri nañu ak Robert, ñoom ñëpp bëri nañu ak Papa Diop, ñoom ñëpp bëri nañu ak Double Less, ñoom ñëpp bëri nañu ak Mbaye Guèye, ñoom ñëpp bëri nañu ak diw ak diw ak diw. Ñoom ñëpp te ñoo bokkoon adversaire. Coow jibul, coow jibul. Looloo wuutale nit ñi ak li xew léegi. Li xew léegi maanaam da ngay wax ni esprit nawetaan la.
Éducation bi la.
Éducation de base bi, te ñiy seetaan làmb ñi ci bëri amuñu éducation de base. Xoole stade bi, arène bi, li ko ci nekk ci ay doomu aadama. Am na benn ruq boo xam ne barki démb bi ma demee si ko di ko xool, dama waaru. Ñu ngi fa jóor ay sièges ñu daj yi, ay sièges ci biir ruq, dañ ko fa jóor bu mu fees, dajji siège sànni, dajji siège sànni. Pourquoi? Daan nañ sama mbër. Mbër bu jël avance, yow amateur bi jëloo ko, fayuñu la, kenn waxaale lu wala Supporter bi fayuñu ko, waxaale wuñu ak moom, signé la wuñ ko contrat, signé wul contrat.
Non, pas amateur bi, mais supporter bi.
Mbërëm am combat, mu ñëw di ko seetaan ci, ñu daan ko, mu dem di dajji ay sees di sànni. Du éducation. Génn ci biti nga dajeeg benn xale bu jigéen bu yor saak di dem yoonam, wala benn paa bu sos sabadoor di dem yoonam, nga padd ko mu daanu, nga nangu looy mu yor, palpé bagaasam, nangu ay kalpeem, génn xaalisam nangu ko. Xale bu jigéen bi nga bépp ko mu daanu, nga nangu saagam échappé, bu yorul dara nga dóor ko. Lu ñu seetaat kon li xew ci làmb lan la? Du éducation.
Bokkul ci làmb.
Man bu ñuy wax ambassadeur mbërum làmb, man la.
Yow Père Mansour.
Man maay ambassadeur mbëru làmb. Amul benn xal, benn mbër bu may nangu ñu koy saboté wala ñu koy xas. Mbër yi xam nañu loolu. Mbër ba la fe manifestation ba amee, ñu bëri dee ca, ministre ba ni mbëri làmb yi la. Yaa ngi koy recordé. Maa toll ca Genova, ca biir port bu mag ba ca Italie, tontu ministre ba, tontu bu garaaw bu mbër yëpp estati ko. Ma ne ko li nga wax dara du ci dëgg. Plaider mbër yi. Barki démb mbër bi waay amateur bi wax ni bi gars yi demee ca Macky Sall, waa ja wax ni mbëru làmb yëpp seen yaay caga la. Maa ko tontu. Man duma nangu ñuy xas mbër. Sama jom moo may loolu, ndax ku xas mbër man nga xas, ndax dama doon bëre. Kon amoo droit di xas mbër sama kanam. Waaye nag président amateur yi nekk ci fan club yëpp dañoo war a dajaloo di waxtaan, confermé wu di waxtaan ak amateurs yi nga xam ne si supporters yi nga xam ne ñooy xale yi.
Pourtant le président des amateurs, Gora Ndoye, day waxtaan ak amateurs yi.
Gora Gora Ndoye dafa war a dajale président supporters yëpp arène nationale lundi wala mardi, ñuy toog di def réunion.
Réeroo wunu de.
Loolu moo koy faj. Président amateur yi, Gora Ndoye dafa war a woo président supporters yëpp yi nekk ci écrit yëpp, ñu toog analyser wu, def ay documentaire, waxtaan comme ni may waxee, ñu wax ci xale yi. Su ko defee violence bi dana wàññeeku. Beneen bi ci des mooy arène bi. Beneen bi ci des mooy arène bi war naa am, du policiers yi ak gendarme rek ñoo ko war a garder. War naa am ay lutteurs yoo xam ne si dañu leen war a jël jox leen ay gilet. Yaa ngi dégg, ay boy lutteurs yi ñu jox leen ay gilet, ñu fees dell ci làmb yi, fees dell ci kaw tribune bi di xool booy yi ba ci biti. Loolu Gaston Mbengue rek laa ko gis mu def fi. Ah, làmb tas, Nga xool mbedd ba mbedd, nga gis ay ponkali booy yu sol ay gilet, yor ay yat, di xaar booy ko dekk lu ñu duma la. Gaston Mbengue rek laa ko fi gis mu def ko fi, mais ñi ci des yëpp duñ ko def, te looloo war a am.
Sécurité bi day nekk ci biir stade bi, nekk ci.
Looloo war a am, dafa war a nekk ci biti. Ñu wut ay staff yii, ñu wut ay booy yoo xam ne si dañuy sox ay gilet, ñu jox leen yat yu baax, ku dekk ñu tàpp la ba nga noyyi. Loolu mooy dëgg, ndax booy dóore di nangu lu leen neex la ñuy def. Kon nit li kon dañu leen war a tàpp. Loolu mooy dëgg, parce que làmb yàgg bëgg yàqu.
Dañ leen a war a éduquer.
Éduquer. Sénégal nag, éduquer bi xam nga mooy lan? Duma. Boo dumaa rek mu nangu, boo conseillé day bañ, mais c'est ça.
Mais Mbaye Guèye dafa mel ni ko bëri woon adversaire.
Bëri woon na adversaire, bëri woon na supporter, amoon na yaqin, moomoon na boppam, ñeme woon na, lépp la boole woon.
Ku ko daan tuusal?
Ismaïla. Ismaïla ko daan tuusal, boucher la woon, mooy nijaay Ibra Mbaye.
Mbaye bu Faas.
Waaw, nijaayam moo ko doon tuusal, boucher la woon. Ak Ipo Ngaar yi.
Ipo men.
Waaw.
Microcentral.
Waaw, ak Dongo Mbuub ba nekk Hollande.
Maa xam Dongo.
Suma gaayen la.
Ca Gueule Tapée.
Mu ngoog say mën a sañse, bëggoon boppam. Nga xam ne cóol da koy yatt ba mu bees, foor ko ba mu ni teeng, sotti ko diwtiir ba mu niin. Nga xam ne bu ne rasaxit may la waa dara ba di ko dégg. Loolu moom Mbaye Gueye bu ñu ko daan tuusal, juróomi cóol yi taxaw ci digg ginnaaw.
Dongo.
Man léegi bu ma gisee kuy tuus sama damay yéemu, damay découragé. Mbaye Gueye juróomi cóol ko daan gën. Papa Diop mi juróomi cóol, Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ko daan tuusal 40 ans. Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi kii yor naa ay ca ay ca Thierno Ndiaye di ko boot, cëppeel ko ci diggu làmb ji, ñu sànni ko litre butéel soow bi, mu sotti ko Papa Diop. Ñu teg juróomi cóol, gaa yi bàcc sunkaañ sunkaañ, golo wàcce leen seen morom yéeg ba mu jeex, ñu ne yaar ñu moom ba mu jeex, ba mu jeex, ñu dóor njaajaan jinne ba mu jeex, ñu sëkkatal, gaa yi bañ, ñu bañ 50 minutes, génn wàllu minute ñu di ko bañ ci dugg ci bu stade bi. Looloo fi amoon. Tey damay yéemu daal, damay gis li ma gis dafa yéem.
Kon Ipo ak Ibou Ndiaye ko ba ñooñu ay doyen lañ ci lamb.
Non, ñooñu dañoo gëlëm sax nag, ndax ñooñu dañoo waroon di wax lu bari ci làmb, mais waxuñu. Xaw ma la moo leen tere bañ a wax, ndax li ñu xam ci làmb dafa bari. Thierno Ndiaye li mu xam ci làmb dafa bari, mais gisuma leen ñuy wax quoi. Damay gis yeneen mode doomu aadama yoo xam ne si ñoom Thierno Ndiaye ñii bi ñuy fekkee ñooñu judduwuñu, ñoo ñooy wax, ñoo am priorité. Ñoom amatuñu priorité. Thierno Ndiaye, Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, Ipo Ngaar yi, te ñoo guux làmb naan ko. Man fekk naa Thierno Ndiaye di xeex ak Ousmane Ngom arène Sénégal, dox diggante ak Papa Diop di xeex ak Ousmane Ngom, ñu daw dox ci diggante bi. Thierno Ndiaye mi mu toll ni Mohamed Ndao Tyson, te ba muy toll jamono noonu la Thierno Ndiaye toll woon. Waaw, billaahi. Léegi nag ñooñu tey dañu war di wax ci mbëru démb, kenn du ci wax. Man rek maa fi nekk di wax ci mbëru démb, kenn waxul ci mbëru démb. Man rek maa fi nekk di tudd Boy Bambara, Papa Diop, Moussa Diamé, Doudou Baka Sarr, Ibou Senghor, nga tudd Modou Pouy, tudd Arona Mané, tudd Mbaye Cissé. Man rek maa koy def. Nga dem Waalo tudd fa Souleymane Diaw, Madiaw Ndiaye, Ousmane Ngom, Samba Diaw. Man rek maa koy def. Man nga dugg biir Caaroy géej fekk fa Njaati Ndiaye, moo jur yaayu Rëg-Rëg. Njaati Ndiaye moo jur yaayu Rëg-Rëg. Yaa ngi dégg? Nga tudd Papa Kane, nga tudd Ndaate Jéey, Ndogol Jéey. Yaa ngi dégg? Tudd Bamba Mar, tudd Jacques Vitron, tudd Ray Sigar Ablaye Kébé, tudd ñër Ray Sigar. Mën a xeex moo tudd, ñu tudd ko Ray Sigar, ancien boxeur bu njëkk ba, champion du monde ba. Loolu man rek maa koy wax, kenn du ko wax. Waaye gars yi fàtte nañu mbër yi, ku dee ñu fàtte la. Moussa Diame ak ni mu tolloo 195 kilos.
Te ñooñu làmb fayu leen ak ñu def.
Booy remarque Waalo, nga tudd Mbiita Ndiaye, nga dugg bi Fass tudd Mbiita Ndiaye, tudd Mor Ngeer, tudd Tubaabu Joor, tudd Birahim Ndiaye, tudd Ndiouga Dia, tudd Georges Tudd Georges Marcel tubaab ba.
Ndiouga Dia.
Yaa ngi dégg? Tudd Guèye Camara, tudd Assane Diakhaté, tudd keneen, tudd ba ci Moustapha Guèye mi nekk xale di nekk seen gannaaw. Ñoom Papa Guèye doj ñu koy wax Papa Guèye di rakk Mbaye Guèye, Sadio Camara. Yaa ngi dégg? Mbaye Guèye 2. Mais ñooñu faat gaay yi fàtte nañ leen, kenn du wax sax ci ñoom, te dañu waroon di wax ci ñoom, xale yi di root ci ñooñu lan la ñu def ci làmb ak fan lañ jaar ak lu ñu def. Su ko defee xale yi di ci root, di ko mën a kii, di ko bind, di wax ne diw doon na def nangam, doon na def nangam, doon na def nangam, di ci mën di kolewu ci loolu, di mën di entraîner, di ci am courage. Defuñu ko, ku dee ñu fàtte la.
Ku dee ñu fàtte la. Pape Modou Mbaye, le grand monteur, dama bëgg nga jox ma benn combat wu Père Mansour Diop, combat am ak Ibou Ndapha, wala nga jox ma combat am ak beneen champion, ñu seetaan ko, dellusiwaat ci biir plateau bi. Mbokk yi, bu leen bouger de centimètre, tey ma bëgg lente ak yéen ndax naan pire.
Kii gis ngeen père a ngi noonu, ndaanaan baa ngi noonu, champion baa ngi noonu. Mais père nag neexul ba neexul, mais ndaanaan.
Man lii doon sama wërsëg ci làmb rek jël naa ko. C'est que li ma doon rêvé ci làmb yëpp sax defuma ko, ndax bëggoon naa am fu ma àggoon ci làmb trop, très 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 très, mais Yàlla dogalu ko. Waaye nag ancien gloire yi fi ñu toog mën naa faa toog de, te dañ ma fay ràññee te dañ may jox sama wàccuwaay de, ndax sama morom mbër yi ma doon siqal ci làmb xam nañu ma de. Respecté woon naa sama bopp, respecté woon naa leen ñoom, waaye respecté woon naa sama bopp ba pare bëggoon naa li may def ci en matière de entraînement, bëggoon naa li may def ci matière ci li mbëru làmb di def lépp bëggoon naa ko, te wóolu woon naa sama bopp aussi ci làmb. Te fu ma mas a ñàkkee bu subaa dama bëgg amaat. Loolu moo doon sama rêve, ci moom laa bëggoon ci làmb. Ndax làmb nag tey fu boo ko dee seet, kenn ku ci nekk ak sa waar ak li nga def ak li nga moom la nga def moo doon sa mooy sa destin. Loolu la Yàlla dogal nga def ko, lu sa wërsëg mënoo koo jël, waaw.
Li sa wërsëg mënoo ko jël, mais père, ñu ñëw ci làmb tey, ñëw ci xale yi nga xamante ne ay ndaanaan lañu. Dinaa ñëw sa diggante ak xale yi nga xamante ni bëgg naa nga wax ma lan mooy sa diggante ak ñoom, xale yi booy nekk biir Pikine, muy Boy Niang, muy Ama Baldé, muy Eumeu Sène.
Ñoom ñëpp.
Waaye en dehors de ñooñu am na yeneen xale yoo xamante ni ay ndaanaan lañu, te Père Mansour Diop ndaanaan yëpp ko soxla.
Man xale yëpp ma bëgg, man xale yëpp ñoo ma bëgg, ndax man ba may nekk mbër mosuma siis benn mbëru làmb. Ku fi Pikine, ku fi nekk di équipe ci équipe Pikine jaaree fi ba nekk champion, nekkoon nga sama xarit, nekkoon nga sama waay, may ànd ak yow, may yemale sama bopp ak yow ak ku mu ci mën a doon. Ñi topp sama gannaaw doon ñëw tamit siisuma ci kenn, mosuma ci siis kenn, mosuma ca dogale kenn, mosuma ci harcelé kenn, mosuma ca jaay doole kenn, mosuma jaay doole ci diggu Pikine, mosuma fay tux yàmbaa, mosuma fay def dara, mosuma dóor di nangu. Ci sérieusement laa mos a ne, sol blouson bu rafet, sol yére bu rafet, di wax lu baax, di ànd ak mbëri, bu bëri jote ma bëri, bu wàcc jote ma ñibbi sama kër. Loolu laa mos a xam. Xale yi sumay gaañ lañu, ñetti xale yi fi nekk ba ci soq, ñoom ñëpp samay gaañ lañu. Ku ma ci dajal da ngay dind xaalis jox ma, xam ne Père Mansour Diop mi séq nañ jàmm, séq nañ salaam. Man sama life loolu la. Man mosuma tooñ, mosuma nangu. Ama seen ba fii may xooy ni préparation combat bi maa ngi ci biir, taxale ko wuñu. Boy Niang sama doom la, maa ko jur, réeroo wuñ ci dara. Mas nga maa dégg ma tudd ñaar ñu tudd ma Ama Baldé? Mosul am. Noonu la demee.
Mais Ama dafa jëm ci bés bu mag.
Ama dafa jëm ci bés bu mag, mu nekk ca prépa non ma non jàppale bi paasewul yéene. Ndax nit nag bu demee ba toll ci préparation ba toll fii ñu toll, laajatu fréquentation bu bari. Da nga koy bàyyi mu toog ak ndeyam, jege ay grand frère am. Lamb bu tolloo fi, ñi gën a jege ci deret ñoom ngay fréquenté. Dafa fiir. Ñi gën a jege ci deret, ay grand frère am, ay homme de confiance am yi nga xam ne ñooy gaayinam, ñooñu nga koy bàyyal.
Dina soxla expérience.
Waaw si. Xam nga mën a préparé mu benn mbër. Nit nag bu préparé wul benn mbër te nekkoon ancien lutteur, na yem rek place am ba teew jot mu teew. Ñi ànd ak mbër mi di ko préparé ba mu agsi fii, bàyyi koog ñooñu ñu dem préparé seen mbër.
Bisu combat Modou Lo Ama Baldé, pare nga pour ñëw ci biir stade bi, ñëw soutenir?
Combat ak am Modou Ama Baldé sax dama ci am ñaari portion. Ama Baldé dafay bëre, mais man dama ci am beneen portion, mooy Moustapha Guèye, son petit frère. Moom lañ tuddee làmb ja, drapeau bi moom lañ ko jox. Te Moustapha Guèye bu ñu ko tuddee làmb ja, drapeau bi, fu mu taxaw dama faa war a taxaw nag. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy sama devoir, war a teew ci li muy def lépp, ma ànd ci ak moom ba mu neex, ba làmb jeex ci kàttanu Yàlla ñu ànd ñibbi. Ñu ñaanal Ama Baldé, Yàlla may ko ndam.
Ba mu doon décortiquer le combat boobu en tant que champion, ah ngay seen père ci expérience bi, ñaari xale yi naka ngeen gisee? Naka gisee?
Baye Balla, Loolu moom du ma ci mën a dugg, du ma mën a décortiquer, ndax décortiquer xaw ma wax nañ ko bu yàgg, mais fi mu nekk nii dootuma mën a décortiquer combat Ama Baldé Modou Lô. Non, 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 damay bàyyi rek ñu doxal dem, ndax préparation yi fekkaw ma ko.
Am na ko ci faral?
Ah mais xanaa déggoo li ma dama leen lu Yàlla dogal ñu bëri Ama Baldé daan, leer na. Loolu laa ñaan Yàlla de. Man su ma sañoon, saa su làmb amee Pikine ak feneen, li may ñaan Yàlla mooy bu timis jotee jëm 8 heures, Pikine toj ñuul kukk, ñun ñëpp di reetaan di tàcc.
Sa diggante ak Boy Niang, Boy Niang day am combat, nga jóge Genova dagg billet ñëw ndaw Dakar.
Moom mooy dagg billet bi, moo naan sama papa Mansour laa bëgg mu teew, leer na. Loolu ku ma ko defal ma ñëw, damay bàyyi sama liggéey ñëw. Moom mooy dagg billet, moo naan sama papa Mansour dama ko bëgg ci suweer yi, maanaam ci meuble yi nga xam ne ñoo ma war a bër, moom laa ci bëgg, dama bëgg mu nekk ci première. Dagg billet ci xaalisam, làmb posam, dagg billet Leer na. Kooku dafa leer. Loolu dafa leer. Loolu lay def moom. Benn bi ci des mooy yaayam daf ciy ànd ndax baayam daf ci ànd, ndax bu ci yaayam ànd woon baayam ànd dañ koy wax ci suuf ni koy may ñu jàmm bëre sa bëre. Mais yaayam da ci ànd, baayam ànd ci, leer na. Beneen bi ci des mooy nag ma jur ko ca bis ba mu juddoo minuit moins quart sama kanam la. Bis bu ñu koy ngénte di 8 heures ci suba fa la ma fekk, ba ñu togg laax yi fa la ma fekk, ba ñu togg ceeb bi fa la ma fekk, bi ñu tegee cóol yi di tëgg sabar yi ñuy bàkku fa la ma fekk. Bi ñu jeexalee ci loolu, bés bi muy màgg ak bi muy ñëw fi jàmm gën ak bi ñu koy yar ba du mu toll nii, loolu lépp fi la ma fekk. Kon kooku maa ko jur. Ko Baye Balla, mas ngaa gis ku bàyyi sa xarit?
Bàyyi sa xarit.
Waaw.
Waa nit bàyyi na xaritam ba tàyyi.
Lu tax muy mu koy bàyyi?
Peut-être déception.
Lan mooy déception?
Nga ànd ak nit mu war.
Man nag bàyyi Boy Niang waruma, jotewuñu dara, ci jàmm ak salaam lañ ne. Su ma gisee mel ni ko gis, su ma gisee day kontaan, day bég. Waa këram sax xam nañ bu waxtaanee reetaan rek Mansour Diop a ñëw. Ay doomam xam nañ ko, ay jabaram xam nañ ko. Kon kooku suma gaayen la.
Siteu Lac de Guiers 19 novembre, Jàmbaar Production tëgg ko. Ma gis la nga taxaw ne Siteu nga faral sans gêne.
Ah non, man du ma fen, du ma fen. Lac de Guiers suma fils la, suma doom la, mais du ma fen, mënumaa fen. Man du ma fen, man koo mën a doon du ma fen. Man làmb gondeetuma. Man boo ñu nekk Pikine ñoo ma jaaxal, ma bëri woon loolu dootuma ñëw làmb di ànd ak mbër ci dugg làmb. Damay sol sama rafet, ma ñëwee rek toog yéeg kaw tribune toog, làmb jeex ma ñibbi. Du ma fen kenn, benn mbër jaral ma fen, gisuma dara lu may jaral ma fen. Ki ma àndal ma kii la àndal, surtout sama doom la, sama doom lay ànd, sama taaw. Xam nga loolu ki moom écrit ba mooy Lansar, maa ko yor xale ak l'âge de 15 ans, muy Max Mbergane, ma yor ko xale bu ndaw mu may topp ba mat ba doon ponkal, ma di ko jël di ko yóbbu ci mbapat yi ba mu paase lool mu may sotti saafara.
Dégg naa ko bëri victoire la nag.
Loolu dootuñ ci wax, wax naa ko 10 millions de fois, dafa daan ba doyal. Waaw, def na lu ne waaw. Loolu la.
Tey ji xale yi ñan nga gis ci xale yi ñoo xamante ni tey yaakaar nga ni tey bu nu góorgóorloo am nga yaakaar ni mën na noo nekk roi des arènes?
Bari na.
Limal ma ci ñaar ba ñett.
Ci xale Pikine yi?
Non, pas ci xale yi Pikine yi, pas wax Pikine de. Pikine ak Parcelles ak Guédiawaye, ndaanaan yi ci làmb laa.
Moo xale dama juum la, xam nga dama juum la. Man xale yi xaw ma leen, xale yi ne fii xaw ma leen.
Xamoo leen xale yi espoir yi, xale yi nga xamante
Même Pikine gii ma dëkk sax xaw ma leen. Ñi ma ci xam bu paasee Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène, paase Sokh, ñeneen ñi ci def xaw ma leen. Xam nga laa ci xam? Njaga Caam doomu Pape Diop Basson wala kii doomu ko bëgg, doomu ko ba Baldé bi ni ñu ko waxee Pakola wala jeex na.
Waaw, yow daal Pikine nga xam.
Xaw ma leen.
Xamoo mbëru Guédiawaye?
Non, suivre ma làmb.
Xamoo booy ñoom fils de Balla?
Non, xaw ma leen.
Espoir yooyu. Xamoo ay général bu Malick?
Non, xaw ma leen, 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 billaahi xaw ma leen, du caaxaat ndax suivre ma làmb. Damay gëj fii, ay damay dem tukki, ay booy formé wu génn sama gannaaw nekk ay champion sama gannaaw.
Yow boo nekkee fee doo suivre lamb?
Dinaa koy suivre mais du ma xam booy exactement, du ma ni kii la wala kii kii kii, du ma ko xam, du ma ko xam.
Espoir ci ginoo ci gisoo ci benn booy boo xam ne.
Ah si, non, xaw ma leen.
Ada Fass a ngi fii.
Fils de Balla barki démb laa ko gis, doo ko gis, ma toog Kandji Production ci kaw tribune, mu ñëw toog, ma xool ko mu yor taay bu yéemee, ñu génn, ma ne fi Kandji Production kii kan la? Mu ne ma Fils de Balla. Ma ne ko kii champion la de, waaye ci kaw bu ko pratiquer. Nit mën naa nekk champion yor jëmmi champion ba pare fënax, dara du baax ci yow. Su ko pratiquer, entraîner intensivement, bañ a violer loi, bañ a yàq boppam, bañ a topp jigéen, bu ko defee nekk champion. Xam nga xale yi léegi la mënoon yàq, dañu am ñeenti victoire, juróomi victoire, aju def seen bopp champion, def ne àgg nañu, moo leen di rey. Làmb da nga koy topp ba àgg ci miir ba dégg million, ñu ne déetuwaay nga dégg 10 millions, ñu ne déetuwaay nga dégg 30 millions, ñu ne déetuwaay nga dégg 50 millions. Mais boo déggul loolu bu aju da ngay dal.
Père, l'émission tire à sa fin. Daanaka wax waxtu wi jeex na ba ni papa pëng. Lan ngay wax plateau bi Œil du Tigre, Asbekaay, Moustapha Guèye, ah Mbaye Fall ah?
Mbaye Fall laa njëkk a tudd, gentleman la, ku baax la. Xam nga formé sa émission ba pare te doo feeñ, te doo wane wu, doo cëppi cëppi, doo lay lay, amoo genn saxoo laaf, nga ne këj jàpp sa njàmbur. Xam nga loolu dafa garaaw. Loolu la, loolu mooy Mbaye Fall. Xam nga li ma wax, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, di ko sant bu baax a baax a baax. Dégg nga fi nga wax a baax.
Moustapha Gueye suma rakk la. Maa ko yar, un gosse bu ndaw, ma yar ko. Mu nekk xale bu tuuti, ma yar ko. Ñuy dem, mu nekk ba mu nekk champion. Te mosuma mu xoolal, mosuma tënk nag ci làmb. Xam nga loolu, Moustapha Gueye mosuma tënk ci làmb. Mosut a bëgg bëri man. Mos nañoo dox suñu combat nag. Parce que boobu am nañ tolloo moment yoo xam si bëggoon naa ba bëri moo xam nga tax. Boobu ku bëri moom am xaalis, ma bëgg a bëri moom. Mais Yàlla antuwu ko, dogalu ko. Combat ba yàqu. Mais mosuñoo seq lu ñaaw nag aussi, wax dëgg Yàlla. Jàmm rek lañ mos a seq. Mos a yor sama numéro, mos a yor numéro ci Europe bi ba tey fi may xëyoon. Moo tax bu ma ñëwee Sénégal dañuy ne ci jàmm ak moom. Di ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, kàttanu Yàlla. Bécaye nag suma vrai gayen la. Kooku sama vrai gayen la.
Am na lu bëri lu mu révolutionné ci làmb.
Moom man waxuma ci moom pour tricher. Damay wax ci moom la réalité. Dafa doon jàmbaar. Te jàmbaar gi mu doon boolewu ci coow. Da koy def sans coow. Moo tax moo la Bécaye ku ma neex la quoi. Ba pare li mu yëkkati ci làmb bëri na de. Xam nga Bécaye li mu révolution, li mu indi ci ay boy champion ba ñu nekk champion bari na de, bari na de. Ba pare booy lutteur yëpp bëgg ko nag. Waaw, di faat sa mu ñëpp, ah, ñëpp doon ay gaynam quoi. Wax dëgg Yàlla quoi. Maa tax Bécaye tamit maa ngi koy ñaan Yàlla bu baax, Yàlla defal ko jàmm ci kàttanu Yàlla. Di ñaanal mbooloo mi yëpp jàmm. Waaw, jërë ngeen jëf. Saal baa ngi nii, na champion yëpp ñëw entraîné. Li ma leen di xamal laa lii rek la. Làmb amul secret. Papay kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Làmb amul kenn ku koy donn. Xam nga lan moo koy doon? Nangoo entraîné intensivement le matin et le soir. Soo ba pare, li xew ci làmb bi léegi nag mooy fexe di dugal ay supporters. Ndax promoteurs yi kuy dugal supporter la ñu jël. Siteu mi boo gisee mu def li mu def ak fi mu agsi, mën a dugal amateur di ko waral. Ada Fass bi ñu coow nii, xam nga ñu ngi bëri guy gi àggu fa, mais li ko waral mooy mën a dugal supporter ko waral. Kon nag loolu laa leen di wax, fan club bu leen ko wéer rek ci quartier bi ngeen ne, demal dem leen Pàkku Lambaay wut fa fan club, dem leen Buntu Pikine wut fa fan club, dem leen Yëmbal wut fa xarit bu fa samp fan club. Léegi mbër mi mooy travailler boppam. Booy ñaa fi mu agsi bu fa agsi, xam nga mooy lan? Di dugal 2 heures ba 4 heures kaar yi dugg. Yii ngi jóge jam ñaajo, ñii jóge Kees, kaar yi jóge Tiwaawan, kaar yi jóge Kër Moussa, kaar yi jóge Kayaar. Mus nañ ci loolu. Entraînement mooy doole. Ku ci entraîné da nga am doole. Entraîné, respecté sa bopp. Li gën a yàq entraînement nag mooy war a entraîné di nooyal, mel ni ko découragé, bokkatuloo. Li gën a yàq entraînement mbër mooy jigéen. Te jamono bi ñu toll dafa yomb ci entraînement yi, dafa yomb ci mbëru làmb yi. Ñaari victoire ngay def, ñetti victoire, ñu song la, xale jigéen yi song la ci biir quartier bi, nekk sa fan sa club ba pare di la ruubee. Te mbër bu bëri doole bëgg jigéen par force, ndax sa yaram mooy koy bëgg. Bu boobaa nag yow da nga am maîtrise su téye sa bopp ne man du ma def lii, ndax su ma defee damay perte lii. Est-ce que nga fi wax? Mbër bu amul jabar bëgg doole day toog 5 mois ba 6, 7 du xam luy jigéen. Ndax nag li ngeen bëgg du caaxaan de, jamaa ngeen bëgg de, xaalis. Lamb jigéen dugg ñëpp du dara lu du xaalis. Dem ba dégg ay millions, sa kanam soppeeku, col gu rafet gi nga commencé ko sol, du yor oto bu rafet, mbaa ngay dawal scooter bu seer, commencé changer gamme, nit ñi di la woo koñ bu nekk. Loolu xaalis a ko waral, te xaalis nag doole koy indi. Kon nag respecté la entraînement. Kenn moomul làmb. Ku la ni maam moom làmb daf lay nax. Kenn doonul làmb, maam kenn doonul làmb. An làmb ku ko moom mooy kii entraîné. Maa leen may loolu. Respecté leen entraînement, bu leen ko foyee, bu leen xool benn mbër bu egg ca plafond ba mu di leen yéem. Jàppal ni rek kii fi mu ne mën naa fa àgg. Dégg nga fi waxee? Merci beaucoup.
Père, balaa ñuy tëj, Ada Fass ak Guy gi taxaw na. Te Ada Fass keroog décortiquer nga lu garaaw ci après combat am ak Zos. Léegi combat bi mu jël, ah père, dama bëgg nga wax ma diggante Ada Fass ak Guy gi. Ban sens la am?
Su bëggee daan guy gi na wuti doole. Masse bi mu indi contre Zos, bu ko indee contre guy gi du baax. Du ma nëbbu de. Pikine gii laa dëkk. Ku ma soxla fekk si ma Pikine gii. Dama ne Ada Fass bu bëggee daan guy gi na wuti doole. Masse bi mu indi barki dem dafa war indi masse bu ko ëpp sans naan dara. Xale la. Na entraîné, wuti ay coach yu wóor, ñu entraîné ko successive, mu yor masse bu dëgër, ñëw daan guy gi. Booy bi nekk caaro bi muy daan guy gi, nu mu ko daane? Doole la ko daane de. Woy ma rëg-rëg, doole la ko daane.
Nañu wuti doole, na Ada Fass wuti doole. Merci beaucoup.
Jërëjëf, maa ngi koy jaajëfal bu baax Père Mansour Diop. Mais maa ngi nuyu Ousseynou Ka, Ousseynou Ka borom jàmm gën, Ousseynou Ka doomu nday Basirou Diop mu Serigne Mansour Sy borom daara ji. Ah, maa ngi lay nuyu bu baax, mon ami, nit ku baax a baax a baax. Mais mbokk yi, di leen xamal ni bég nu tey. Ah, ñu ngi seet si woon Père Mansour Diop kët si. Maa ngi lay jaajëfal, ma bàyyi.
Waaw, maa lay nuyu di la fay. Waaw, dernier mot bi lenn kese la, parce que suñ papa ji am na lu important lu mu wax, mooy éducation sportive. Da ngay am éducation ak tam ni nga waree dérouler sa plan de carrière. Wax na loolu parce que léegi da ngay gis mbër yi dañuy am benn combat, ñaari combat, daan def nañ, yegg nañ ci kaw. Ñi leen daan entraîner sax dootuñu leen faale wala dootuñu leen jox di cër bi ñu leen jox, xeeb fi dèjà fi nga dëkk. Loolu nit du ko def. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla ñu ngi ci bàyyi xel. Ñu leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla may gudd fan ak wér, ñu teg ci kanam ba ci kanam ak kanam, incha Allah.
Mass.
Waaw, ziar nañ Mame Balla, kontaan nañ trop ci bisu tey bi.
Ku bëgg a ñëw inscrire ci salle bi ak lan mooy numéro bi?
Waaw, salle bi de mi ngi nii, fii mooy Sahel Fitness. Waaw, Pikine ginnaaw raay, ci suufu tunnel bi. Doomu ginnaaw raay rek ñoo ko formé, créé ko fii quoi. Mu nekkoon benn GIE, ñu gis ne gars yi ngi jóge fii ginnaaw raay di dem ay Pikine, ay Batamba, ay fu nekk, ay Batora di entraîner. Ñu ne pourquoi pas suñu gox bi ñu créé fi lu mel nii. Ñu jàppoo ay jeunes rek, moins de 30 ans, ñoo taxaw lu mel nii. Di woo nag waa ginnaaw raay gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koo xam ne ndax sport dafa bokk ci nit. Thiaroye Gare, Thiaroye Géej, cité 1, cité 3, cité 2, comme ni ko sunu père Mansour waxee. Séance bi 100 rek la. Su fekkee inscription yi, su fekkee kii la, abonnement yi 10 000 la. Salle bi day ubbi lundi ba samedi, 6 heures du matin lay tijji ba 23 heures. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp. Kontaan nañ trop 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 trop. Émission bi fi ngeen ko déroulé. Numéro bi mën ngeen a woo sama numéro 77 219 12 21. Information boo ci bëgg rek nañ la ko jox, incha Allah.
Jërëjëf suñu mbokku téléspectateurs yu Bantamba TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax a baax, di leen xamal ne amaat nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, pareegunu ak yéen. Bantamba TV leen rek moo ko tax a jóg, mooy jóg fësal làmb suñu culture, jóg fësal làmb suñu cosaan, jóg fësal làmb suñu sport national. Mbokk yi, béggalante ak yéen ci wàllu làmb, te incha Allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, den ko def ba mu neex. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte ngonalu làmb, ngonalu làmb altine bu jot à partir de 18 heures ak àllarba bu jot à partir de 18 heures. Baye Balla Mbuub ngeen ci àndal. Mbokk yi, bu leen ko fàtte, wuy ma dimanche le 22 octobre, ñaari ndaanaan, Ñaabu Ndaw ak Bour Sine, ñu ànd ceeg Jëy Seen Production, Jëy Seen Abdoulahat Ndiaye, mon ami. Mbokk yi, loolu arène nationale lay xewe, waaye nag live lay doon, en live, en direct ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, ma jox leen dig daje incha Allah. Samsu Mbaw, waaw, kooku suma rakk la, suma xarit la, Samsu Mbaw mu suñu baay Omar Mbaw, xale bu baax bu yaru, doomu nday Maguette Mbaw. Maa ngi lay nuyu bu baax si liggéey. Jërë ngeen jëf. Bantamba TV ca kaw ca kanam ci lu baax. One love, madame Badji, jaajëf.